Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jotaay muy tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bu jot ci waxtu wi. Dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tey mooy war a nekk suñu 20eelu jotaay ak juróom benn ci buntu 16 ci sàmmoonteeg sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak teggini sunna. Tabarakallahu, démb ci sunu jotaayu 25 ñoo ngi woon ci hadis bu am solo boobu sallallahu alayhi wa sallam jàngale te Abu Musa al Ash'ari yi nettali ko. Mu ñu ci wax sunu digganteeg sawar yi ci kër gi ak ni ñu jëflanteeg ñoom. Ma ne ca gaz baak ca courant ba it yépp, alayhi salaatu wasalaam, njàngale ma gën naa yaatu loolu. Bunt bi ñu toll ci sunnaam si, kon ñu ñëw ci seneen sunna, seneen sunna su am solo, mooy sunnas jàng ak jàngale. Sunnas jàng ak jàngale. Waaw, sunna su am solo. Muy hadiisu juróom-ñaareel ci bunt bi, di hadiisu 166 ci téere bi ma yor, nga xam ne tabax bi Mogadiscio la ca Sumaal. Waaw, soxna suñu wax Khadija Abdourahman mool ko ci xaalisam. Waaw, mool ko ci xaalisam. Na ko Yàlla fay, def lépp ci téere jëfam ak i waajuram. Ba tey hadis bi Abu Muusa moo ko nettali, liñ ci waxoon démb. Abu Muusa nee na yonente ba nee na: inna mathala ma ba'athani llahu bihi min alhuda wal ilmi, inna mathala ma ba'athani llahu bihi min alhuda wal ilm. Mu ne nan ko déglu, may ko nopp, mu jàngal ñu mission bi lim ëmb, mu jàngal ñu ñëwam gi ci àdduna lim ëmb, mu jàngal ñu mbuus gim yor lu ci nekk, mu jàngal ñu conteneur bi mu indi lu ci nekk. Lu ci nekk alhuda ak ilmu ñoo ca nekk, njub ak xam-xam, njub ak xam-xam. Mu ne ñaar yooyu nekk ci lim indi, moo xam conteneur bala, moo xam mbuus ga la, moo xam saako bala, waaw, moo xam cargo la. Li mu indi mooy alhuda ak al ilmu, muy njub ak xam-xam. Ñu ne waaw, mu ne nag dama leen ko bëgg a leeralal ci ni waa pénc mi def. Ñu ne waaw, mu ne li ma indi ka masali xays, li ma indi muy alhuda ak njub, mu ne jikkoy taw lañ yor. Njub geeg xam-xam bi jikkoy taw lañ yor. Jikkoy taw, waaw waaw. Taw nag ci ñetti barab lay taw. Taw ci ñetti barab lay taw. Mu ngoog, ka mathali qays asaaba ardan fa kaanat bi a taifa tayiba qabilatil ma fa ambatatil kala wal ushbul kathir. Bi taw bi ñëwee dafa dal ci suuf soo xam ne Tayiba suufu joor la, wala joor wu jaxasoo xur. Bi taw bi ñëwee, suuf soosee joor googee nangu na ndox ma, moo tax mu saxal ñax ma, saxal caawa ga. Maanaam taw bi bu muy nettali ne nun la mel, dafa ñëw ci taifa tayiba xabilatil ma, suuf soo xam ne joor la, waaw, nangu na ndox ma wala recevoir na ndox ma, bu fekkee nu lañ koy waxee, saxal caawa, saxal ñax mu bari. Waaw, nee na wa kaana minha ajadib amsakatil ma, nee na am fa ay xur, ay xur téye ndox ma. Maanaam ba fee jëlee ndox ma saxal ca caawo, mooy fa ñoom Samba Daral di sàmme ak ñoom Ismaïla Sow, wala usbal kathir ak ñax mu bari. Nee na dafa amaale nag ajaadib, dafa amaale nag ay poos, ay xur, foofu moo téye ndox mi. Fa nafaa Allahu biha nnaas, ndox ma xaar fa nit ña, Yàlla jëriñ nit ña ca ndox ma. Fa sharibu minha wa saqu wa zara'u. Mbokk yi nag, hadis bu jara déglu la, ndax yonent bi mooy joxe misaalum lim indi, ñaari saako yim indi, alhuda ak al ilm, moom la ñuy léebal ci ab taw. Taw na ci barab, ñax sax na, caawa sax na, ndox taana. Waaw, taw na ci barab, ñax sax na, caawa sax na, ndox taana. Ndox moomu taa, Yàlla jëriñ ca nit ña, ñu naan ca, wëgg ca, bay ca. Ba yàpp bank leen seen baaram, benn baraba nga noonu. Waaye bu ñuy jeexal hadis bi, dañuy gis ne Yàlla ak yonent baa ngi ci jublu ak nit. Neel benn, wa asaaba taifa minha uxra, ndox mi am na fu mu waddaat feneen. Foofu mu waddaat na xiiaan la. Xiiaan mooy ab jànj la wala dett ndeer, ni ko nañ koy waxe fële ci Saalum. Foofa nag laa tumsiku maa wala tunbitu kala. Fii ndox mi dal bi yoon, moom téewut ndox, maanaam taawut, saxalul gàncax. Waaw ba waaw, première ndox mi fi mu dal saxal na caawo, saxal na ñax mu bari, taana, nit ña jariñu ca, naan ca, wëgg ca, arrosé ca. Foofu baax na. Bu deuxième bi fi mu dal xiiaan la, dett ndeer la, jànj la, téewul ndox, maanaam taawut, saxalul gàncax. Waaw, mu ne kadalik wala fadalik, mu ne ba ma leen ko bëggee firi léeb yi, mooy man faquha fi diinillah, koo xam ne def na effort ba dégg diine Yàlla ji, maanaam ndox mu njëkk mi wala barab bu njëkk bi ndox mi dal, caawa ga sax, ñax ma sax, mu taa, nit ña jariñu ca ndox ma, naan ca, wëgg ca, bay ca.
Nee na kooku muy wax mooy koo xam ne kii faquha fi diinillaahi, dégg na diineem. Waaw, dégg na diineem. Waaw, wa nafaahu ma baathani llaahu, li ma Yàlla yónni jariñ ko. Moom kooku ki njëkk a wax. Fa alima, mu jàngale, wala mu xam, wa allama, mu jàngale. Yàlla na ci Yàlla boole, waaye boole leen ci. Waaw, dégg nga, mu ne keneen kii nga xam ne bi taw bi dalee saxalul caawo, saxalul ñax, waaw, taawut, nit ñi amuñu fuñ fa naane ndax ndox ma taawut, amuñu fuñ fa wëgge ndax ndox ma taawut, amuñu fuñ ca baye ndax ndox ma taawut. Nee na mooy kii man lam yarfa bi dalika ra'sa, musta yëkkati boppam xëy ci lu xëy ci jàng diineem mbaa jàngale ko. Walam yaqbal hudallah, njub gi ma Yàlla jox ma yët ko ko, nanguwu ko, allasi ursiltu bihi. Mbokk yi, hadis bu jara teyloo gi nii te jàng ko, ndax sunna la yonent bi di jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Mu wan ñu ne dafa indi ñaari yëf, alhuda ak ilm. Ñu ne waaw, mu ne dama leen koy léebal nag ci ab taw. Taw ci ñaari barab rek lay taw. Ñu ne ah, mu ne waaw, taifa tayiba wala qiiaan, taifa tayiba wala qiiaan. Waaw, qiiaan mooy tey tëli bi, tëli bu ñu yëkkati ca kaw, tëli ko ba mu baax, su tawee ba noppi ndox mi day wàcc, du téye dara. Ku ko yaakaar doo root, ku ko yaakaar doo raxasi bool, doo raxasi tame. Lu tax? Parce que du téye ndox. Bi yonent bi jeexal nag, mu ne ñaari nit rek laa leen bëggoon la nettali. Waaw, barab bu njëkk bi nga xam ne bi taw bi ñëwee, saxal na fuñ mën a sàmme moom barab booba, saxal na ñax mu bari moom barab booba, ndox ma taana fa moom barab booba, jaam yi jariñu ca moom barab booba. Njariñ lan? Naan nañ ca, wëgg nañ ca, bay nañ ca. Ñu ne waaw, mu ne kon jàpp leen barab boobu. Ñu jàpp ko ñun ñëpp ne barab boobu loolu lépp xew na ca. Mu ne beneen barab bi xiiaan la. Xiiaan mooy dett ndeer, wala mooy jànj, wala mooy suuf su wow koŋ, wala tëli. Barab boobu téewul ndox ma, saxalul caawo, saxalu. Ginnaaw téewul ndox mi nag, nit ñi duñ ci mën a jariñu, duñ ci mën a naan, duñ ci mën a wëgg, duñ ci mën a bay. Mu ne kooku keneen kee. Ñu ne waaw, mu ne léegi dama leen ko doon léebal, kaay leen ma tekkil leen ko. Mu ne ku njëkk ki, barab bu njëkk bi nga xam ne bi mu tawee yooyu yëpp xew na ca, man mooy koo xam ne faquha fi diinillaahi, def na effort, góorgóorlu na ba dégg diineem. Waaw, mu jariñoo ci li ma Yàlla yónni, moom jariñu na ca, jàng na, jàngale na. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñu. Mu ne keneen ki lam yarfa bi dalika ra'sa, yëgul na ñëw naa fi sax. Allahu akbar. Mu ne keneen ki yëgul sax na ñëw naa fi, yëgul ne sax ñëw naa fi. Ginnaaw yëgul na ñëw naa fi nag, lam yaqbal hudallahi allasi ursiltu bihi. Yàlla buñ bokk ci groupe boobu. Waaye sallallahu alayhi wa sallam, noonu ko Oustaz Tayiru Fall di jàngalee ca daaray Pir Xaari Amar Fall. Mu ne alxuraan du téereb science, waaye léeg-léeg mu joxoñ dara rek Boo seetee xam. Gis nga fii yonent bi waxee ne suuf si daa téye ndox mi. Liñ faroon na jànge ñun mooy bassin de rétention yi dafa war na bari te moderne, am ay machines yu ci nekk, ay branchement tuyau yu ci nekk, branchement yi dellu ci tool yi. Waaw, dellu ci tool yi, dellu Pout, Casamance ak yeneen. Waaw, branchement yooyu dëkk bu ñu ko def, mu jóge ci biir dëkk bi dem ci tool yi, ku ci nekk xëcc am sa compteur, boo arrosé sa tool ba bay ba noppi, génne sa asaka, ñu defaat ci compteur yaag machine yaag ñoom seen yooyu. Ndax yonent baa ngi jàngale ne ndox mu taa fi barab mënees na koo jariñoo, ndox mu taa fi barab mënees na koo def ba di ko naan, ndox mu taa fi barab mënees na caa wëgg, ndox mu taa fi barab mënees na caa bay. Ndeysaan. Waaw, lii lépp science islamique indi woon na ko. Lii lépp science islamique indi woon na ko. Malheureusement, malheureusement. Waaw, idéologie en tant que tel, xalaati lislaam ak yim wane ci pénc mi, waaye duñ ko may nopp. Jàpp ne lislaam daal koor gi ñëw nañ woor di seretee ka xëdd ka ndogu, naafila ka def yëf, bu koor gi jeexee mu jeex. Suñu digganteeg lislaam daal kon su boobaa mooy koor gi ak julli gi. Eway ndaw, yonent bi jàngale, yonent bi jàngale, ñu xeeb ko ca. Li ma wax saa su nekk rek, fële ca Malaisie, keroog ba ñëwee ci seen économie baak lañ ko doxalee. Waaw, laaj ko sëñ Thierno Lo fële ca Jidda, xam na ci lu ëpp loolu. Kon ndekete yëf yi yemul rek ci, ngeen baal ma, yëf yi yemul rek ci firi ko, wax ko, romb ko jàll, mais ndekete am na yoo xam ne mi ngi ci biir yooyu, bu ñu ko joxoñee loolu la ñuy jox. Moo tax mu firil ñu ginnaaw bi mu noppee ci lim wax. Kon sallallahu alayhi wa sallam tudd na fi mbay, tudd na fi mbay mu jóge ci ndox mu taa ci barab, tudd na fi wëgg, te wëgg mooy jur gi, xar yeeg bëy yeeg nag yi am lu ñu naan. Tudd na fi naan, te mooy nit ñi di ci naan. Tudd na ci njariñ, te mooy yeneen yu mën a am ci ndox te barab bi yaatuwul ba lépp xëcc. Waaye nun la ñu ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaar ñooñu, kenn ki góorgóorlu na ba xam diineem, waaye yemu ca, ma ngay jàng, ma ngay jàngale, ma ngay jàng sunna si yonent bi, ma ngi koy jàngalu gaay. Loolu nag mën naa yaatal mbooloo mi, mën na koo yàkkali, mën naa nekk lu ko gën a doxal. Loolu lenn la ci kenn ki jëfam jooju. Waaw, mooy faquha fi diinillahi wa nafaahu ma baathani llahu bi fa alima wa allama. Keneen ki nag lam yarfa bi dalika rësa, mësuta xëy ci loolu. Buy wax sax seen nangam ji lay wax. Waaw, buy wax sax seen nangam ji lay wax, wala yéen ustaas yi, waaw, wala yéen, waaw, rek ci yooyu lay wax. Ndekete yonent bi daa bëgg nun ñépp nu bokk ci biir. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, yàlla na Yàlla nangul nu, nangul leen. Yàlla na koor gi buy dem yàlla ñu fi bàyyi, buy del siwaat yàlla ñu fi fekk. Waaw, fekk ñu fi fekk wu dàq wim nu fi fekk ren. Waaw, tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla nangul ñépp, aar nu aar leen. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.